Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala ashrafi al anbiyaai wal mursalin, sayidina wa nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Mbokki jullit yi nga xam ne yéen a ngi topp seen YouTube bi, ñu ngi leen di sant bu baax, di leen gërëm, tey jéggalu bu baax ci pause bi nga xam ne defoon nañ ko diir bu yàgg, fas yéene tàmbaliwaat ak yéen seen bind yooyu. Di leen sant bu baax, di leen gërëm ci ittewoo gi ngeen ittewoo xam-xam ak luy tasaare xam-xam. Di wax ne tey incha Allah, bala ñuy tàmbali ci la nga xam ne mooy waxtaan yéen daan wéyal, dafa am rek benn taxaw seetlu boo xam ne bëgg naa partager wu ak yéen xalaat boobu, ñu seq ko waxtaan ci incha Allahu taala. Ñun ñëpp xam nañu ne lislaam diiney bennoo la, lislaam diiney déggoo ak ànd la. Li ñu aajowoo kalimatu tawxid di laa ilaha illallah Muhammadu Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, noonu lañ aajowoo it tawxidul kalima, mooy benn la baat yi. Kon kalimatu tawxid moo ñuy dugal ci lislaam, tawxidul kalima mooy waral li lislaam santaane ñu mën koo taxawee. Kon lislaam léppam dafay woote jëme ci bennoo, dafay woote jëme ci ànd, dafay moytuloo béejoo ak dëngoo, dafay moytuloo ak tàqalikoo. Benn ay ci Alquran te mu siiw lool, julli ñi dañ koy jàng lu baree bari, waaye jëfe gi dafa des. Wa'tasimu bi hablillahi jamian wala tafarraqu. Ñun ñëpp ñu bokk mooy ci buumug Yàlla gi te moytu ak tàggaliko. Te it dañoo sant ñu doon ay jaami Yàlla, doon ay mbokk. Wa kunu ibadallahi ixwaana. Kon bennoo googu, képp kuy wax di boroom xam-xam, képp ku ñuy diglu, sa yitte war na ca jëm. Waaye nag boo xoolee, boo xool ci jamono ji, lislaam bari nay pàcc-pàcc, bari nay kuréel, bari nay ay gëm-gëm, bari nay dégg-dégg. Kuréel bu ne di woote jëme ca fam féete, jàpp ne loolu rek mooy dëgg, li ma jàpp te fas ko looloo wér, lu dul loolu wérut. Weddante bi ne kurru, xuloo bi ne kurru. Cadre yi bu fekkoon ne sa amatu nas ñoo ko dese nga ne tantan, waaye ñu nekk ay cadre ci kuréel yu ne ñooy sànnante xeer ci biir cadre l'islam. Moo tax ma wax ne ñun génération bii ñu toll nii, li ñuy waajalal suñuy doom lu raglu la, ndax suñuy maam defar nan bam baax bàyyee ko suñuy baay, suñuy baay defar nañ bam baax bàyyee ñu ko. Ñun ñu war a defar bam baax bàyyee ko suñuy doom, suñuy doom defar bam baax bàyyee ko suñuy sët, mu continuer wéy. Dal gi amoon, déggoo gi amoon, ànd bi amoon, sutura si amoon, waxante lu baax li amoon, labirinte gi amoon, maam yaa ko liggéey. Waaye nag boo dee xool ci jamono ji, day mel ne loolu daa tàmbale ruus, naqari deret, béejoo, dëngoo, xawente sutura, lu waay xam ci mbokkam jullitam weer ko, ngir rek lu ko waral giseen ci wàllu pas-pas. Gis nga ne li nga nekk moo dëgg, lam nekk du dëgg, kon nag nanga ko weeral lu ñaaw ba dawloo nit ñi ci moom. Loolu boo ko dee xool day mel ne ab jullit la lañ xamoon ci moom, ci mbokkam jullitam, boo ko xamalee ab safaan, fexe ba labiré ko, jaar ci buntu yam war a jaar pour labiré mbokkam jullitam. Muy jafe-jafe yoo xam ne nag tasaaroo na ci biir société l'islam bi, nga boole ca nag ay noonam taxaw di ko tungunu, ndax buñ sañoon l'islam am njàngaleem du tasaaroo. Mbokk yi, bu ñu mujjee pusa mu réer. Mbokk yi, ku xamatul fa nga jëm, da ngay dellu fa nga jóge woon. Mbokk yi, ñu bàyyi xel ci ne doomi aadama bi kat, lépp lu mu fi yëkkati ci lu baax, bu fi jógee ay doomam jariñoo ko, ay sëtam jariñoo ko. Waaye doomi aadama bi, lépp lu mu fi yëkkati ci ab safaan, dana ci yóbbaale dara, bàyyi ko ki doomam ñu dund ca dara, Bàyyi ko ki sëtam ñu dund ca dara. Kon nag sos lu baax, sos déggoo, favoriser ab ànd, kenn ku ne ñun ñëpp dañ ca war a liggéey. Kuy wax di ca wax, ku ñu jox micro ngay wax, nga taxaw ci kanam nit ñi wax, waxal ci luy benn nit ñi, tey moytu lu leen tàggali ko, lu leen tàggale. Dafa amel na nag am ñoo xam ne bennoo nit ñi da leen arrangé wut. Kuy wax jëm ci bennoo sax nag da nga leen dañ lay mere. Ba tax na daal liggéey bi des na bu baax a baax, te it waris na taxawaat bu baax a baax. Di ñaan suñu borom daal li ñaan asallahu an yaatiya bil fati aw amri min indi. Yàlla mën nañoo defal ak déggoo ci suñu avenir bii. Mboolem liggéey seytaan yi mu liggéey yépp ci tàqale jullit ñi, suñu borom fanqal ñu loola. Yàlla na ko Yàlla def. Xam naa lii la doon ubbee tey, di gën a soññ rek sama bopp ak mboolem kuy déglu kàddu gi, ñuy gën a jëm ci luy benn la jullit ñi. Yàlla defal ñu tawfiq te aar nu sàmm ñu leen ziyaare ci bisub àjjuma bi. Jërë ngeen jëf, wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.